Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, waxtaan la woo xam ni wii wu am solo te ma bëggoon ku koy déglu nga dégloo ko xel, tekkeerlu ko bu baax a baax a baax, ndax ñu ngi waxtaanee tolluwaayu àddina, waaye rawatina diine yi lislaam. Diine yi lislaam nag, ba mu sosoo ba léegi, mësta jóg ci di am ay noon yoo xam ni yi ñu ngi jéem a gor ay tànkam. Ñi xamul sax dañuy yaakaar ne yeneen diine yi ñoo koy xeex, waaye yeneen diine yi ñoom am nañu lu leen doy sëkk ci seen wàllu programme ak seen yëngatu ba duñu nekk moos di ko jéem a xeex. Am na nag xëy na sax ñuy mbubboo ñooña, ndax loolu itam meneen mbir la moo xam ne mi ginnaaw bi ci ay gëstu ci laa ko gendi ko. Bi ma defee gëstu yi, waaye Yàlla dimbali ma, ma yem ci ay nit ñu am xam-xam ci wàll woowa, ma gis ci ni ñi nga xam ne ñooy xeex lislaam léeg-léeg du bokk ak ñi ñu yaakaar. Yeneen diine yi nag du ci ñàkk benn wala ñaar yu ciy wax wala ñu ciy taxawee lu mel na dangay xeex lislaam, fekk booba dëgg dëggi noonu lislaam ya ñi ngi ci yeneeni bërëb wala ci yeneeni alam. Ndax nag lan mooy lislaam? Diine la joo xam ni ji dafa jëme jaam ñi ci Yàlla. Loolu nag benn noon la am bu gën a rëy ci noon yi, mooy Iblis. Waaye ñeneen ñi nekk ci jeneen diine moos xëy na daañu wut place, daañu jéem a yaatal seeni mbooloo, waaye dëgg-dëggi noonu lislaam mooy Iblis mi nga xam ni moom yitteem mooy safaanu mission yi lislaam, mooy yóbbu nit ñi safara. Te islaam moom taxawaayam mooy jagal dund doomu aadama ci kaw suuf, dund googu amal ko njëriñ, amal njëriñ ñi muy dundandool, bu demee dajeeg suñu borom fekk fa ngërëmam. Kon pexe mi nga xam ni moom la lislaam di def, nga xam ne diine la joo xam ne jii day libéré nit, waxuma libertinage, day libéré nit, da koy yeewi. Yi nga xam ne mën nañ koo tënk, tënk xelam wala tënk jëmmam wala tënk bëtam wala tënk làmmiñam ak leneen lu ñu mën a tënk ci doomu aadama, lislaam da koy libéré ba nga xam ni doomu aadama bi day libre. Lislaam dafay sorile doomu aadama ak jëf yu méngoowul ak jëfi doomu aadama. Lu xar di def, lislaam dalay tere nga def ko, wala boog na mu koy defee. Lu xaj na mu koy defee, lu mbaam xuux na mu koy defee. Rabu àll yi li ñu am ko sañ-sañu def, lislaam yow daf lay tere nga def ko, ba pare wutal la pexe yi ngay jaar ba mucc ci di ko def. Lislaam daf lay jàngal ay valeur, da lay jàngal yar, jàngal la sutura, jàngal lay teggin, jàngal la kersa, jàngal la jom, jàngal la yërmande. Xeeti jëf yu rafet yooyu yépp boo duggee ci alquran ak hadis fekk ko fa, ñu faram-fàcceel la ko faram-fàcce bu leer. Naka noonu wax la itamit ñaawteef yi nga xam ni moom nga war a moytu.
Wax la doomu aadama yi ban cër lañu am ci yow ak ban cër yi nga am ci ñoom, say moroomi doomu aadama. Wax la ban cër nga am ci sa boroom ak ban cër la suñu boroom am ci yow. Loolu nag su ko lislaam taxawee, Iblis mi nga xam ni moom bëggul àddina bindoo noonu, bëggul it suñu àllaaxira jag, daf ciy def ay pexeem. Pexe yooyu nag waxoon na ko suñu borom ci Alquran: fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa chamailihim fala tajidu aktharahum shakirin. Loola Iblis waxoon Yàlla ne ko ndeyjoor ak càmmooñ, kanam ak ginnaaw laa leen di jógee, taxaw ni faax ci diggu yoon wa nga xam ne mooy yoon wu leer wa, fexe leen faa jële ñu dem ci biir mbooy gi ak ñall yi. Loola mu waxoon moom Iblis, dafa am ñu ko ciy jàppale, ni nga xamee ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon ñu koy jàppale ci lislaam. Lislaam mu jóge fi, saxaaba yi jóge fi, am ñeneen ñu taxawee noonu la amee tamit ñu taxawale Iblis noonu ngir soppi doxalin wi nga xam ne bii mooy doxalin wi texeel doomu aadama fii ak ëllëg. Na lépp lëmbaajoo mooy seen programme, anti valeurs yi ñu saxal ko, ay jikko yu ñaaw. Loolu ñuy wax nouvel ordre, nga xam ne nouvel ordre boo xam ne bii désordre la waaye du ordre. Am nañu nag seeni niti bopp yu leen koy defal à l'échelle mondiale, maanaam ca àddina. Am nañu ay pexe, am nañu ay chaîne YouTube, am nañu ay page Facebook, am nañu ay journaux, am nañu yeneeni pexe yu bare. Waaye bi nga xam ni mooy dëgg-dëgg pexe mooy dañuy dikk cim réew, xool réew mooma nan lañ fay jële seeni mercenaires ci ñoo xam ne ñii dañooy tudde seeni bopp ay jullit. Juddu ci kërug jullit, yaru ci kërug jullit, màgge ci kërug jullit, ñu tudde la turu jullit, yi jàngal la alxuraan, yar la, léeg-léeg sax nga amas xam-xam. Loolu mooy li tiital ñi am xel ci lislaam, xam ñi ñu jàkkaar lool ñan lañ. Ñee ñu tudde leen sëriñ, ñii ñu tudde leen ustaas, ñee ñu tudde leen waaraatekat, ñii ñu tudde lu nekk a ngi ci biir, ci ñoo xam ne ñii lislaam taxu leen a jóg ak a sorek lislaam. La leen tax a jóg mooy yàq, yàq lislaam, lëmbaaje ko. Waaja ne woon na ma ñooñu am nañu màndarga yu fés yoo xam ni loolu sax bëgguma ko woon wax, ndax mës naa ci waxtaan ak samay nit yi bopp. Waaye seeni màndarga mu ne duñu dem Màkka, duñu def lenn lenn lu amal lislaam njëriñ, duñu tabax jàkka, amuñu daara, waxuma la ak jàngale ko, waaye defar daara sax teg fëb sëriñ duñ ko def. Duñu tabax orphelinat, gasuñu teen, nekkuñu ci lenn lislaam, seen bopp rek. Màkkatul Mukarram nag moom waxaalewuma ko, moom duñ fa dem. Lenn luy màndargaal dëgg-dëgg jullit duñ ko def. Luñ ci def rek dañoo amul pexe, situation leen tënk rek, julli sax mbooloo leen di tënk rek. Amuñu menn benn màndargay jullit. Bu ñu xëyee suba ba ngoon nag, seeni yitte mooy di waxi njaaxum yu rëy a rëy a rëy yoo xam ni saa yoo xëyee sa loxo dem gémmiñ. Yi ngi di gis, yéen a ngi leen di teg bët. Tey ji mënuñu leen woon a bañ a junj loolu, ngeen tàmbalee jëfandikoo seen xel yi, parce que dafay bëgg a ëpp. Bu ñuy wax, dañuy wax, dañuy mel na beneen diine bu dul lislaam bi nga xam, nga juddu ci, yaru ci, mu am 1400 at, 1400 at. Lislaam googu nga xam ni daanaka wuute mësu ci am ci diggante saxaaba yi. Yonent moom waxaalewu ma ci jamonoom, musuñu am ci daanaka ay wuute. Wuute yooyu ci boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo dëgg-dëgg maîtriser l'islam, ñoo ko maîtriser dëgg-dëgg nag, xam ko. Ñooñu musuñu ci am benn wuute daanaka, wala ay détails yu tuuti. Loola nga xam ni moom la ñooñu indi woon teg ko fi, ñu koy dund 1400 ans, 1400 at, moom la ñuy ñëw daal di dikk ne ñoom dañ koy xeddi sànni ko ca àll ba. Moom la ñuy wax ñoom, ci ñoo xam ne ñi ñoo ngi mën a yam seen fer it ji des na, mokkaluñu Langue arabe bi nga xam ne bii moo gën a jekku nag ci jàng diine l'islam. Wax dëgg Yàlla, moo gën a jekku ci jàng diine l'islam. Du naxu, du balaaxa, du mantiq. Alxuraan mokkaluñu ko, maak ñooma ci yem. Dégguñu ko, xamuñu taf, jànguñu téere tafsir yi sax, au moins xaw cee ubbi seeni bët. Ay lan la ñuy jël? Ay traduction, ay traduction yu baax nag dëgg-dëgg, waaye traduction ak a sori dëgg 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 ak maanaa bi nga xam ni moom nga ko doon déggee boo xamoon ne Yàlla jenkawal na la nga dégg di luxal arabiya. Koo xam ni kii mokkalul, bu fekkoon ne dañu ne day jàng, mi ngi soog a dugg école primaire, catégorie googu ñoo fi nekk di wax ci diine ji njaaxum yu rëy. Nga xam ni ñii mission bi ñu nekk ñëpp xam nañ ko. Dem nañ ba ñenn ñi sax seeni mbir mi ngi tàmbalee feeñ, nit ñi tàmbalee découvrir ba naan kii ndax amul mission. Effectivement, c'est une bonne question. Waaye yéen mënu leen a xam dëgg-dëggu mbir mi ni mu demee, mënu leen ko xam. Danañ fi indi courant yu bees, daañ fi indi ay gis-gis yu bees, daañ fi indi diine ju bees joo xam ne ji doo xam fu mu jugee. Moo tax nit ñi seen xel yi lëmbaajoo, ñi seenum njàng des. Bés boo xëyee suba ñu ngi lay yónnee ay laaj: waaw, kii li mu wax loo ci gis, kii lu ci diine wax nangam, parce que daf leen yéen ci seen bopp seen xel yi de, waxuma seen njàng de, seen xel dong da koy bañ. Ñun nag amuñu ci benn responsabilité bu weesu liñ ciy def. Kuñ ci laaj daañ la ci wax lañ ca xam, te it lu ci nekkit wax nañ ca lañ ca war a wax. Amuñu nag lu weesu responsabilité bu wax. Suñu Borom tabaraka wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: Qulillaha abud muxlisan lahu diini. Man daal coow li li muy bari bari bari, man Yàlla laa jaamu, Yàlla suñu Borom laay jaamu, fas yéene sama kemt lay kàttan sellal diine ji nga xam ni moom la ma Yàlla sant ma jaamu ko. Jéem naa koo xam sama kemt lay kàttan, di ko jéem a jëfe, teg ko ci yoon. Faabudu ma shi'tum min dunihi. Jaamu leen ku leen neex, jaamu leen lu leen neex, def leen nu leen neex, jaamoo leen ko Yàlla, seen affaire la. Ponkalu magum jëmm mu majeur mën a tànnal boppam ànd ak xelam, kooko la mu tànn am na ci liberté. Yàlla wax yonent bi nag seen: qul inna alxaasirina allazina xasiru anfusahum wa ahlihim yowma alqiyamati. Nee na ña perte dëgg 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 mooy ña nga xam ni dañoo pertal seen bopp, pertal seenu njaboot. Mooy dañoo réeral seen bopp, réeral seen njaboot. Mooy dañoo nangu ku leen réeral, ñoom ñu dem réeralaale seenu njaboot. Ala zalika huwa alxusraanul mubin. Xanaa loolu du mooy ak réer gu fes goo xam ne gi kenn mënu ko nattable. Yàlla ne lahum min fawqihim zulalun min annaar wa min taxtihim zulalun. Nee na loolu suñ fa demee bés penc ma, nee na dañu leen di defal safara ci kaw safara, ay étage, ay étage, wala nga ne ay tegle ci suuf ak ci kaw, mu seq leen, wal iyaazu billah. Zalika yuxawifu llahu min bihi ibadahu. Mu ne noonu la Yàlla di tiitloo jaamam yi, di leen xub ngir ñu xam ni ay yëf yëf yi du ay caaxaan. Yaa ibaadi fattaquuni, ay jaam ñi, yéen jaam ñi, ragal leen ma, moytu leen. Yàlla ne wallazina jtanabu taaxuuta an yacbuduha wa anaabu ila Allahi lahumul bushra fi fa bashir ibadi. Yàlla ne ñi nga xam ne ñii de dañoo bàyyi moytu njuuma yi, xërëm yeeg Iblis ak njabootam, réeralaatekat yi, nee na ngeen moytu leen, bañ leen a jaamu, te ngeen dellu ci seen Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo leen bind, te ba mu leen bindee dafa ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Binduma doomu aadama ak nit, jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Binduma doomu aadama ak jinne pour lu dul pour ñu jaamu ma. Mooy ñan? Allazina yastamiuuna al qawla fa yattabiuuna ahsanahu. Mooy ñi nga xam ne ñii kat dañoo dégg ay wax, dali topp ca la gën ca wax ja.
Ulaika mooy ñooñu nga xam ni allazina, ña nga xam ne hadahumullah, Yàlla sa teg na leen ca yoonu jub jub ga. Ulaika ñooñu nga xam ne hum ulul albaab, mooy ñi nga xam ne am nañuy xol, am xel, amub xalaat, amuk faram-fànce, amuk settantal, di ko jëfandikoo ba Yàlla may leenuk texe. Kon mbokk yi, faaw àddina nag nii lay demee, du demee neneen. Faw ngeen di am ñu bés bu ñu xëyee, maanaam semaine bu ñu xëyee, weer wu ñu xëy, da ngeen fi gis ku bees ku ñëw di woote lu bokkul ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon. Faw muy am. Jamono yonent bi amoon na, wax naa leen ko, Musaylama al-Kazzab ci jamono yonent bi la doon woote te amoon nay taalibe, am nañu ko toppoon, gëmoon ko. Kon nag lu fi ne, il faut que am ñoo xam ne ñi dañuy woote ay caaxaan, réera la réera laate mboosóor ay fo, te du tee ñu am mbooloo, parce que àddina bindoo noonu, àddina moo gën bindoo noonu. Kon responsabilité bi nga xam ni moom lañ ci am ñun mooy wax rek li nga xam ni moom la ñu xam ci lu baax. Ku ci topp baax na, ku ci toppul kooku moom du suñu problème. Problème ba diggante jaam booba la ak suñu boroom tabaraka wa taala. Ko defee ñu yemale suñu kàddu fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.